Képp ku tëju, képp ku umu, képp ku loru, képp ku jaaxle, képp ku am problème. Wallahi il fatih li ma uxliqa. Gaa yi xamuñu ko. Ah, wal xaatimi li ma sabaxa. Kii nga xam ne ci barkeem ci laa ko tëgg. Ña ko jiite woon ñëpp xam na ne mooy seen patron. Te moom mi nga xam ne ñëw na. Imam Kurdi la ko Yàlla signalé de. Su ñëwee national xaq mooy feeñal dëgg. Bil xaq ci dëgg.
Ci dëgg.
Wal haadi gindiku gi nga xam ne ci la jaam yi war a gëndi ñu teg leen ila siraatik mustaqim ci loxoom leen. Kooku daal xaqa xadrihi mooy dëgg dëgg dogalu Yàlla bi nga xam ni ci la Yàlla defee li ko neex, faxal li may sa faxal li may yurid wa miqdaaril asiim ca kattanam nga ko la ko Yàlla defee. Gis nga sëñ Xaadim wax naa ko wax benn yoon doo lakk, waaye am na ci kitaab yi ñoo xam dañoo wax ni doo lakk non seulement waaye ku la bañ yow lakk. Moo tax gis nga jullit yi na def très attention, waxuma ñu ci des. Nit a ngi sikkar tur Yàlla boo xam ni bañ ko wóorul. Waaw, wala nga def ko dimat ndax day tudd Yàlla tur woo xam ne suñu borom dafay maanaam sécuriser yaramam beneen ne ko nga xam ne bu dalee sa kaw nga gaañu, bu dalee sa kaw nga gaañu. Xam nga wali bu toll si Ahmad Tidiane Sërif, sëñ bu nangoo nit nangoo taxaw ci barab di ko caricature di ko waxi wax, yow xamoo seex.
Ah, public nag devant la caméra ñëpp di la seetaan.
Waaw, wala boo xamul seexit xamoo salaatu fatiha mi. Salaatu bii ku mu mën a doon ci kaw suuf laa wax, boo ko dee sikkar ku bëgg jàmm na la fa ba ku la bañal ko. Teew Yàlla bëgg na la ba noppi, ndax bu Yàlla bëggul woon nga baax du la ko xamal. Ba Yàlla bëggee nga baax la la ko jàngal. Su bëggul woon nga baax doo ko xam. Suñ borom day wax ni ñaankat mënta ñaan, maa ko yéenee may, moo tax ma woon ko fi ma ne ko waxal sa soxla. Yàlla kum nar ta may du la wax nga ñaan ko. Saa yoo jëmee ci ñaan Yàlla rek suñu borom nar naa may. Salatu fatihi li maa uxliqa wal xaatimi bi gi ci biir sëñ Xaadim boo xam na nga ko seetlu bu baax. Dañu wax ni sirru salatul fatihi ci ñetti baat la nekk. Am na ci biir salaatu bi ñetti xàqu. Waaw waaw, jàng ko.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
Waaw.
ناصر الحق بالحق.
Benn ngoog. Ñaara ngoog.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Ñetti xàqu ngoog. Seet të të të. Jëlal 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 sa kii ba woon la. Xam nga ñetti xàqu, xàqu bu nekk 108 la. 108 multiplié par 3.
324.
324. Ki nga 324 ci salatul fati. Waxuma la àdduna képp de, waaye àllaaxira sax da koy defar. Waaw, amul sikk sàkk. Kenn du toog benn jataay yéen ummatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam sikkar salaatu fatiha 324 yoon ci lu mu mën a doon ci kaw suuf, wax ko Yàlla te Yàlla réglé wu. Seetal sa bopp nag yow bala nga dugg, ndax mën nga ndoxam déet. Géej gi jën wu ne ngi ci yow kay yaa mënta napp.
Waaw.
Nga jàpp ni géej gi amul jën, waaye géej gi laa ni jën wu ne ngi ci. Boo mënee ndox acca 324 ngo sëñ Xaadim man ndox nag mooy condition yi, mooy diglu fi ñu lay jaarale. Ndeysaan waaju baax a baax mi ngi may jot. Ndeysaan mu nga ca dëkk ba ni ma dama bëgg a def nga defal ma tarbiya. Démb rek ñu ngi jotante. Xam naa bu seetaan li nga xam ne moom lay wax pour parce que dafa nekk sama biir téléphone. Yàlla na ko Yàlla yokku yokku wér. Ne dama leen di seetaan. Man sax samay fam yëpp xaadir lañu. Mu ngi nekk ci Eaux et Forêts. Defe naa ne kilifa la fa. Ak yeneen mbir yitte yu muy def, kilifa la. Waaye da ko jaraloon bàyyi la muy def lépp ak liggéey bi, maa ko ne toogal xaar. Daan fexe ba di nga soxla fekk la foofu te doo déplacé wu. Sëñ bu baax bi maa ngi lay siyaar bu baax. Xam naa ci fin bi sa tur dina ba dikkal. Yàlla Yàlla defal la tawfiq. Ah, kon soo mënee ndox laa wax 324 fois.
Géeja ngoog ci salaatu faatiha goo xamante nii la ca nekk ci mbell, nekk ci jën, maanaam benn nappkat mënu koo jot. Pour wax la ni la adduna bépp buñ maase woon di ko sikar, mu defal adduna bépp moom salaatu faatiha, ndax attan na ko. 324 divisé par 18. Topp leen foofu ma wax la.
324 divisé par 18.
Waaw. Demal ci kursi yu. Jàngal tuuti ma woon la allahu.
Allahu la ilaha illa hu.
Waaw.
Alhayyul Alhayyu, hayyu.
Foofu rek laa soxla, hayyu rek. Allahu Yàlla daal. Laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, boo jaamoo mu jariñ la. Nga mën koo bañ koo jaamu, ñàkk a jaamu lor la. Illaa huwa, budul borom bi tabaraka wa taala. Kan mooy kooku? Alhayyu. Ki nga xamante ne loo gis ci kaw suuf muy dox, suñ borom ko bind muy dund. Hayyu. Baatu hayyu. Hayyu 18 la.
18.
Multiplié par 18.
324.
324 encore. Xoolal siru salaatu fatiha. Sëñ Xaadim bi dañ ko waroon nëbbu de.
Kay moom.
Ah, taalibe Cheikh yi xamuñu lii de.
Xamuñu ko de. Ñu de xam naa ne war ngeen a kii nag, bu raay bu baax.
Ah, day day kii dañu nëbbu code bi. Ndax fi ne waati waawoon fi ne ñu boole ñu mooy dégg. Yàlla Yàlla dolli leen wér ci barke maam yi tedd yi. Ah, 18 multiplié par 18 mu jox la 324. 324 divisé par 3, ñetti xaq yi nekk ci salaatu fatiha yi. Ak rëy. Xam nga kan mooy xaq? Yàlla.
Yàlla.
Képp mooy xaq.
Dëgg.
Ah, fal xaq wal xaq aqul. Du loolu la waxoon ca garab bërëm baag Iblis.
Waaw.
Waaw, lu waral sa géñ yi? Mu ne ko la am laan na jaxanam.
Minka wa man tabi'aka minhum
Soxna maa ngi déggoon ko loolu. Fal xaqu loolu la waxoon. Kooku mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon ñetti xaqu yii dañoo wax ni moo tax mooy siru dëgg dëgg secret salaatu fatiha. Ndax suñ borom ñetti position yi mu fa jël. Il fatihi li ma wax rek wal xaatimi li ma sabax. Man de naasiril xaq maay feeñal dëgg. Ci kan? Aji dëggu ji muy rasul alayhi salaatu wal haadi ila siraatika mustaqim wa ala alihi xaqa xadri. Dëgg dëgg dogal maa ko jël, lu ma xas jël kenn mënatuma caa jëlee. Ba muy xadaari xasim tamaay maay borom kàttan gi. Salaatul fatiha. Subhanallah. Akari.
Kon xayu 18 boobu noonu.
Waaw.
Boo ko multiplier moo lay jox 300.
Moo lay jox 324.
Ñetti xaq yi nekk salaatul fatiha.
Waaw kay, moom la lay jox. Da nga koy topp ba ci dund rasul alayhi salaatu wasalaam. Gis nga, am nañu wax ne siru bi foofu la. Kon ku ko saxoo sikkar 324 fois te am ndigal lu jëf ko, maa ngi wax ñi koy jëf ñëpp, ñu ko gis da ngay wax seen xarit mu leen bisimilah rek ngeen tàmbali dóor dóor per Yàlla faj seen aajo àdduna ak àllaaxira. Fi ne boo jëlee 3 2 ñaata lay jox? Du 5.
Waaw.
Plus 4, 324. 9 la.
9 la.
Seet ko 3.
Waaw.
4 3 ak 2 du 5. Plus 4 5 du 9.
Waaw.
La ilaha illallah. Xoolal juróom-ñeent rek. Lépp ba ci table de multiplication yi ci 9 la terminé. Doomu aadama turam yi nga xam ne ci lay recevoir ak ci lay produire 9 la. Juróom-ñeent. Su zéro xasee tegu 90, da ngay commencé delluwaat ginnaaw rek. 91, 9 1 ngay wax. 92, 9 ak 2 ngay wax. 93, 9 ak 3 ngay wax. Waaye ci 9 la yëpp yem. 9 sax mooy jëm doomu aadama. Bopp bi jëm suuf 9 la. Boole ni sa loxo 9 la. 9 mooy lépp. Juróom-ñeent yooyu. Nga boole leen moom, booba leen 9 bi ak 1, 19. Mooy araf bismillahi rahmaani rahim. Gis nga, nga boole 9 bi ak 1, fukki gendarme ak juróom-ñeent yi la nekk ci ginnaaw siraat, boo yéegee siraat ba wàcc. Waaw, te sata xasar yooyu. Nga xam ne suñu borom nee na dara taxul ma sàkk leen dul fitna. Aay ba.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب.
Ndeysaan. 19 mooy dem foofa.
عليها 19.
19 mooy jëm ci arafu basmala.
19 moo dellusiwaat fii. Déggal de salaatu fatiha fi muy jaar, li mu dajale lépp ci juróom-ñeent boobu. Kon nga xam ni Yàlla dafa wax ni lu ngeen gis ci kaw suuf muy dox ci xayu laa ko bind. Kulla shay'in.
Wa ja'alna min al-maa kulla shay'in hayyin afala yu'minuun.
Borom ne wajaal naa, def naa, minal maa ci ndox, kulla shay'in, lu ngeen mos a gis ci kaw suuf muy dox, ndox laa ko créé. Ndox boobu ma nga xam ne ci lay créé yëpp. Hayyu ci biir fi la nekk. Subhaana la si hayyun mooy ay dund. Saa yu ngi nekkatul ci yow rek dee nga.
Waaw.
Moo tax damay wax ni saa yu booy sikar lim bii nii ci kaw suuf, fokk Yàlla teral la te doo faatu te bàyyi waxi ko la teral.
Sëñ bi, dégg ngeen loolu.
Waaw.
Est-ce que
Fi ne doom joo jur fekk yaa ngi sikar lim bii nii, fokk Yàlla def ci moom barke ba man dara sa ginnaaw. Te li gën a bari ñaar di nga fekk njariñam, doo ko faatu. Hayu bi.
Maanaam daal kon loo taxaw du daanu daal.
Déedéet, da nga ko doxal ba ko la mën a wuutu ñëw, ba commencé ko doxal ko da ko wàcc, koo ko dem, koo ko mën a wuutu ñëw. Noonu lay doxee. Kulla shay'in hayyin la wax. Salaatu fatiha foofu denc ko ci biir. Dajale ko 18 fois mu jox la benn xaq. Xaq 3 fois mu jox la 324.
Est-ce que
Kii mooy salaatu fatiha, sëñ Xaadim.